Moo di ñaar ñooñu, garde à vue moo tegu seen kaw. Lu ñu leen di toppee, li ñu naan blanchiment de capitaux. Tey jàngat bi yaatu bi nga ci mën a def mooy dina bëri. Foo ko jëlee mooy benn. C'est la deuxième fois ñuy woo ay nit ca yoon, ñuy teg loxo jëkkër ak jabar. Le cas de Madiambal, dañu naan soxna ak i doom, te jëkkër ji la ñuy wari ji. Le cas de Alioune Sall, dañu naan Alioune Sall, jëkkër ji ak li nga xam ne moo di jabar ji. Dans ce cas, est-ce que ñoom rek ñoo impliqué woon si doxalin nguur gi? Waaye ndax demuñu ba dugal si li nga xam ne mooy seen doom o seeni soxna? Kon da nga jàpp ne li Sénégalais doon wax naan dinaa si fay Sall, est-ce que nekkul moo continuer? Li xew nag mënulaa bett, parce que si njiit ba lay tàmbalee di wàcc. Moom laa doon wax tey suba, ma ne la lu jig njaag rek Macky Sall mooy njaag, parce que jàpp naa ne waroon naa jàngee si Karim Meïssa Wade. Malheureusement jàngewu si. Da nga naan Macky Sall ne soxnaam ne Marème si réew mi, dem ba ñu ne la Fondation Servir le Sénégal dissoudre nañ ko. Lu tax ñu dissoudre ko? Da ngay demaat déggaat ñu ne la lan doomu Macky Sall di Amadou Sall moom la ñuy lancé mandat d'arrêt, te loolu Macky Sall xam na ne andiloon na jafe-jafe Karim, ndax waroon na ko nangu. Da ngay dem ñu ne la gorowu Macky Sall Mansour Faye am na ca durée bu mu tëdd ca yoon ba génn te ndax amaatul beneen dossier bu ko mën a xaare ji ëllëg. Da ngay jékki-jékkaat ñu naan la le frère de Macky Sall di maanaam beneen frère moo di Adama Faye, moom it woo nañ ko di goro ba tey. Dem nañ ba woo ki nga xam ne mooy yaayu ñoom Marème Faye Sall, wuyu ji ko ba tey si doxalinu réew mi. Tey boo déggaatee kan ñu ne la le frère de Macky Sall di Amadou Sall ak li nga xam ne moo di soxnaam, dans ce cas lu may wax mooy est-ce que demuñu woon ba jël ñu jox leen ab réew ñu def ko mbirum famille? Tey nag ka leen waroon protéger moom moo njëkk nangu def erreur di Macky Sall, parce que la mu ne woon sama njaboot wala sama famille wala sama mbokk du dugg ci nguur gi. Bu ko defoon tey jàpp naa ne war na am jàmm. Même Macky moom ñoo ngi naan am na luñ ko war a mën a topp jee. Li ni mel nag yàgg nekk ay njiit ci Afrique yu am ay jafe-jafe. Parfois ni ñu renverser seen pouvoir jëlee leen fa, parce que dañoo dem ba seeni soxna ak seeni doom dañ leen dugal ci li nga xam ne mooy ci mbir mi. Leneen ci wàllum yoon fi ñu toll nii, mu mel ni ne dañoo jàngee ci kaaw Madiambal Diagne. Boo leen bàyyee xel bu baax a baax, Ousmane Sonko dafa toog am lu mu wax, mu ne au